Sëriñ Cheikhouna, kii tamit day laaj ne lan mooy gis-gisu boroom xam-xam yi fiq yi ci li ñuy tudde ixtilaaful mataali.
Waaw, loolu moom mi ngi aju ci weer yii, weeru koor, weeru mën doon. Mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dane woon bu ngeen gisee weer wi, bu dee koorey dugg si na ngeen woor, bu dee koorey jeex na ngeen wori. Bu fekkee nag seenu bu njëkk bi, loolu seenu bu njëkk bi la wax, seenu bu njëkk bi nag bu ngeen ko ci gisul na ngeen mottali weer wi ngeen nekkoon fanweer, loolu la wax. Waxam jooju nag nuñ koy firee ci la boroom xam-xam yi amee wuute. Mooy bu ngeen gisee ji ñan la jublu ci bu ngeen gisee, ñan la naan bu ngeen gisee, ndax julliti àddina sépp lay waxalandoo benn yoon, nga xam ne kon fu ñu gisee weer ci àddina sépp rek julliti àddina sépp àndandoo def lam wax, bu dee woor ñu woor, bu dee woor ñu wori, ndax loolu la jublu wala daa jublu ñi bokk gox, ñi bokk gox, ñi bokk gox. Kon ñi bokk gox daal fu ñu fa gisee weer na ñépp woorandoo, bu dee woor a jot wala ñu woorandoo bu dee woor a jot. Loolu mooy wuute gi. Ñi naan ñi bokk gox la wax, ñooñu lañ naan ñooy ñi bàyyi xel gox yi. Loolu la ñuy tuddee ixtilaaful mutaala, mooy ñi bàyyi xel gox yi. Ñi ne nag jullit ñëpp lay waxal benn yoon, fu ñu ko gisee ci àddina si rek ñëppay woorandoo, ñooñu lañ naan ñoom ñoo bàyyiwul xel gox yi. Mooy ñi naan wàllu weer deesu ci bàyyi xel gox yi, ak ñi naan wàllu weer dees ci bàyyi xel gox yi. Ñi naan dees ci bàyyi xel gox yi nag, bu ma naan ñi naan nag ñëpp borom xam-xam yi tax ñuy wax, waaye waxuñ nit ñëpp rek seen yoon nekk seen yoon nekkut, waaye borom xam-xam yi tax ñuy wax. Lu ñuy wax ci mbirum àtte rek borom xam-xam yi tax ñuy wax, ñoom lañ ciy déglu. Kon borom xam-xam yi naan gox yi dañ koy bàyyi xel ci mbirum weer naka jekk ñoo gën a bari, ñoo gën a bari. Jëf moom la ñuy jëfe itam, naka jekk jullit ñi moom la ñuy jëfe, naka jekk jullit ñi loolu la ñuy jëfe, noonu la ñuy doxe, mooy dañuy bàyyi xel gox yi. Teewut tam am na ay ci biir boroom xam-xam yi itam naka jekk ñooñ ñoom dañ naan duñ bàyyi xel gox yi, duñ bàyyi xel gox yi. Fu weer feeñe rek ci àddina si ñoom dañuy ànd ak ñooña ak fu mën di feeñe. Kon loolu moom it xalaat la bopp ci xam-xamu lislaam la bokk, boroom xam-xamu lislaam yi da cee am ñu wax loolu. Ku leen ca topp ngir ne doy na la, loola sañ nga ko, sañ nga ko, ndax wuute la ci biir boroom xam-xam yi, wuute goo xam ne kenn amut sañ-sañu ne lii rekk a wér, kenn amut sañ-sañ ne lii rekk a wér, kenn amut sañ-sañ ne bàyyi xel gox yi rekk a wér, waaye kenn amut sañ-sañ it ne ñàkk a bàyyi xel gox yi rekk a wér. Kon nag lu ci nit def te la tax mu def ko mooy da ko xool mu doy ko, mu jàpp ne moom daal looloo ko gën a doy, boobaa sañ na ko, sañ na ko. Kon kenn waru cee weddente wala di ci werante, ndax dañ naan biir yi nga xam ne wuute da caa am ci boroom xam-xam yi, te muy wuute goo xam ne kenn mënta dogu ci ne lii rekk war a am, lu mel noonu bu amee kenn wurta diingat moroom ci, ñi wuute kenn waru caa diingat moroom ci, kenn ku ne na def la ko doy rek, waaye du diingat nag kay def la ca des, sañu ko. Kii wax ne fu weer feeñ ci àddina si rek moom da cay ànd, ndax noonu la déggee wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam, kooku waree su ko diingat ca loola, waaye moom it wërta diingat kii ne moom day bàyyi xel gox yi, ndax noonu la déggee ci loolu la déggee wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Kon ñaari gisiin la ci biir boroom xam-xam yi. Gisiin wi gën a yaatu nag te àddina si it jullit ñi moom la ñuy doxee de, ñi ci ëpp ëpp noonu la ñuy doxee naka jekk, mooy di bàyyi xel gox yi, di bàyyi xel gox yi. Waaye teewut Bañ koo bàyyi xel it wax ne fu weer feeñe rek ma ànd ca, loolu tam lu xam-xam nangu la. Ginnaaw xam-xam nangu na ko nag, ku koy def wari su koo diingat, moom mi koy def it warta diingat keneen. Foog naa wàllu li ñuy tuddee ixtilaaful mataala, lu mel noonu mënees na ko cee tënkee, Serigne Cheikh.
Ahsanallahu ilaykum. Kii moom Serigne Cheikh na day laaj ne lan mooy àtteeb nuyoob jàkka bu fekkee ne dafa tolloog jamono joo xam ne imaam baa ngi xutba?
Aha, bu ilimaan di xutba, loolu ngër yi dañ cee wuute. Borom xam-xam yi rek ba tey laay wax, borom xam-xam yi bu dee ngër mii ñu nekk di ngërum imam Malik, moom da koy sib, day sib kuy julli waxtu wi ilimaan di xutba. Kon ku dugg ci jumaa ajjuma fekk ilimaan di xutba, bu dee ngërum imam Malik dañ naan ko na toog bañ a julli, toog déglu ilimaan ji, déglu xutba bi. Teewut am na yeneen ngër yoo xam ne ñoom dañ naan dëgg la, bu ilimaan di xutba dañ ko war a déglu, waruñoo def leneen, waaye la ñuy bañ nuyu jàkka ji bokku ci. La ñuy bañ ku ko def nuyu jàkka ji, julli ñaari rakka te gàttal ko, woyofal ko, maanaam loola bokku ci, loolu terewuñ ko. Loolu ñeneen ci borom xam-xam danañ koy wax. Bu dee ci ngër mi nag moom dañ naan dañ koy sib. Kon ci ngër mi moom bañ koo def mooy gën. Xëy na la ca des rek mooy moom it ginnaaw wuuteeg borom xam-xam yi la, moom it ku ne mën naa def la ko doy te bañ a diingat keneen. Mooy ku koy def it bu mu diingat ku ko dul def, ku ko dul def it bu mu diingat ku koy def. Loolu daa am solo lool ci lislaam, ndax Yàllaa ko namme noonu, Yàlla moo namme diine ji noonu, moo ko tërale nuy tax ba ay wuute di ci am. Waaye ginnaaw moo ko tërale noonu nag, moo wax ne it na ngeen di xajoonte, na ngeen di xajoonte. Bu wuute amee seen diggante it, na ku nekk yi def la ko doy te bañ a diingat ka ca des. Borom xam-xam yi itam dëppoo ci loolu, wax ne bu wuute amee ci loolu kenn mënut a dogu ne lii rek a wér, boobaa bu kenn diingat moroom ci, ku nekk na def la ko doy te bañ a diingat moroomam.